Donc cas bi tey dañuy sensibiliser pour rek yenn toroxtaange yi ñuy teg yenn jigéen ñi ba léegi mu ngi am ci biir Sénégal. Ñan ñoo koy def nag? Mooy sama mbokk góor ñi, te loolu warut. Góor dafa war a ormal jigéen, góor dafa war a suturaal jigéen, góor dafa war a taxaw jigéen. Looloy dëgg. Donc gis nañu, dinaa leen tegal ay audio, ki mu dalit dina ñëw ci live bi. Muy benn xale bu jigéen di sénégalaise, daa di may contacter, daa di may expliquer histoire am. Daa di ne ma dafa am benn xale bu góor bu mu doon génnal. Seen génn bi nag daanaka def na atu Yàlla, mais à distance, parce que mu ngi woon beneen dëkk, xale bu góor bi ngi woon Sénégal. Si nu ñuy waxtaanee, xale bu góor bi de ko ne daf ko bëgg comme soxna. Xale bu jigéen bi ne loolu bu la ñoree, bu ma ñibbisee incha Allah dinaa la présenter samay waajur, nga ñëw foofu. Bu ko defee incha Allahu rabbi nga ñaan si ma, ñu may ma la, bu dee li ngay woote dëgg la ci yow. Si noonu xale bu jigéen bi ne cëpp Sénégal, xale bu góor bi daal di ñëw, xale bu jigéen bi daal di koy yebal ay mbokkam. Si noonu gaa yi waxtaan, xale bu góor bi ne moom pare na pour takk. Ba noonu gaa yi jàpp date, ba xale bu góor bi ne mu ngi dem ci papam, papam jàppal ko date, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc si noonu ba ñu jàppee date, xëy na xale bu jigéen bi daal di ne ko ku góor ki pour takk beeg yooyu foog ñu defar ay beñeeg ay yu kenn xamut. Ci wax xale bu góor bi daal di ko ne moom daa mel ni 5000 la am. Donc noonu xëy na xale bu jigéen bi ne 5000 tuuti na pour defar ay beñeek ak jus. Xëy na nag xale bu góor bi ne loolu la am, jamono neexul, ainsi de suite, ainsi de suite. Xëy na nag mu nangul ko ko ba sëy bi daal di am. Ba sëy bi amee, xale bu góor bi daal di dem louer fenn benn néeg ci benn appartement, daal di jël xale bu jigéen bi nga xam ne mooy soxnaam te dagan na ko, daal di yóbbu foofu, daal di nekk ak moom, sekk ak moom, dund ak moom comme jëkkër ak jabar. Si diggante bi màggal Tuubaa bi ñu génn barki démb daal di ñëw, xale bu góor bi ne day daal di màggali. Léegi xale bu jigéen bi ne jël ay bagaasam daal di ñibbi ay kër waajuram ba mu jige màggal ba ñëwaat. Xale bu jigéen bi daal di ne loolu lu tax mu war a mën a ne, comme ñëw naa si kër, jox nga ma néeg, yaay sama borom kër, da ngay dem màggali, demal màggali, bàyyi ma fi, boo ñibbisee fekkaat ma fi. Xale bu góor bi ne déedéet. Bon, xale bu jigéen bi daal di dem Louga si bu ma juumul si ay mbokkam. Xale bu góor bi daal di dem Touba, si la commencé andi ay benke ñenke, daal di audio xale bu jigéen bi ne ko daal ay waajuram ànduñu si sëy beeg, fu mu ne nii daal foog mu may ko baatam ak yu kenn xamut. Te xale bu góor bi au début waxuloon loolu, parce que ba ñuy wax day takk sëy bi, moom ci boppam nee na papam jàppal na ko jour sàngam, ay nijaayam yëg nañu sëy bi, yaayam yëg nañu sëy bi. Maanaam daal xale bu góor bi dem na utiliser xale bu jigéen bi, tëdd ak moom, tëdd ak moom, tëdd ak moom ba pendant 10 fan ak lu teg, daa di ne daal day fase xale bu jigéen bi. Loolu nag dañ koy gis ne que du dëgg, du yoon. Loolu day mel ni mooy, je sais pas, xaw ma am na nu ngeen koy waxee daal, mooy maanaam daf ko teg dil, utiliser ko, te mën na jóge si xale bu jigéen bi daal di koy def beneen kumba wala beneen faatu. Donc moo tax ñuy sensibiliser, moo tax dinañu taf fii photom xale bu jigéen bi daal di dugg. Dinaa leen tegal audio xale bu góor bi fu mu ko doon ne sama papa kontaan na si sëy bi, yëg na sëy bi, bég naa, sama yaay bég na nii kana. Mais bu ëlbategoo di naan sama papa moo àndut si sëy bi, loolu day mel ni dafa xemme moom xale bu jigéen bi, daal di koy utiliser ko. Te xale bu jigéen bi nee na guddi bu nekk buñ tëddoon daan na tëdd ak moom ñetti yoon ci guddi bi, di abuser si kawam. Maanaam daal daf ko bëggoon daal, xaaral ma lekk la, xaaral ma profité si yow rëg rëg rëg. Xale bu jigéen bi tamit daal di nangu, parce que da ne ah, comme sama borom kër la, dagan na ma, damay dab bànne xam. Pour moom sëy à vie la wala sëy à 2 ans, 3 ans, 4 ans sax bu test am di am. Mais sëyu 15 jours, utiliser xale bi, jël cafka xale bi yépp, daa di lekk, daa di kii, daa di dem, daa di koy audio ne ko daal dam lay may sama baat. Loolu dafa war a jeex. Loolu mooy toroxal jigéen. Donc waaju góor googu, Samba Sulaar boobu, dañu koy taf fii pour bu dee am na keneen ku muy doxaan, ngeen bàyyi si xel, ak ku mu warti ñëw këram it na la daf bëgg a takk, ngeen bañ ko may jabar.
Yu mel noonu, c'est à dénoncer, day yàq société bi, te lépp lu yàq société bi dañ ci war a taxaw. Te dégg naa am na beneen jabar ndeke ba jabar jooju jamono ji dafa nekk en état bay waaj a wasin. Donc nag xale bu jigéen bi am jafe-jafe, bu dee yaa ngi dégg live bi, defal demande nga expliquer, nga wax problème bi. Après ñu teg ay audio am, sénégalais yi daal di dugg fii, daal di wax lan moo si seen xalaat ci cas bi, ci thème bi. Lu doy waar la. Waaw, donc bu dee yaa ngi dégg, xale bu jigéen bi, mën ngaa def sa demande. Yéen ñeneen ñëpp mën ngeen xaar, incha Allah, ba xale bu jigéen bi dugg rek, yéen tapoter leen. Le reste man dinaa ko gérer, incha Allah rabbi. Du dëgg, lii tës la, lii doy na waar. Donc loolu mooy abusé na si xale bu jigéen bi, tëdde na ko daal, tëdde na ko. Xale bu jigéen bi nee na chaque guddi ñetti yoon la may yóbbu ardo. Xam nga ne loolu musiba la, kii ku xiif la. Ñetti yoon, jàmbaar nga de. Moom daal jël na ay ngóor a kayam, fas yéene rey xale bi. Xaar ma xool. Waaw, ñu daal di jël xale bu jigéen bi léegi. En attendant, oh là là, soxna si, defal sa téléphone bi silencieux ak non déranger, s'il te plaît. Bruit yi moom man du ma arrangé. Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ali, maa ngi lay.
Te lu gën a doy waar, waa ji mu ngi ci TikTok bi, mu ngi Facebook, compte TikTok am mu ngi fii. Dinaa leen léegi xale bu jigéen bi, ñu nuyu la, ma bàyyi la rek nga expliquer histoire bi, problème bi lan la. Bu ko defee sénégalais yi daal di xam sa waa ji luy problème bi. Moo nekk nii, Alaaji Asa nga ni. Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum, maa ngi lay fay.
Waaw. Bisimilah.
Kali, maa ngi lay fay bu baax, yaa ngi ci jàmm?
Bu dee Wuyu ma, baal ma, bu dee da ngeen am beneen téléphone ba ngeen di déglu, bul déglu foofu. Fu mu ne nii sénégalais yëpp toog di déglu, dañoo bëgg déglu stablement luy dugg seen nopp, muy leer tey rafet tey neex. Bu dee da nga am beneen téléphone ñi ndaw sa wet, nañ ko wàññi wala ñu puus. Yow nga concentré wu si live bi, nga wax ñu waa ji fan ngeen xamante ba processus bi ba tey jii, parce que nit ñi mënuñu bàyyi seen lépp toog di dégg ay kucuk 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 kucuk. Man loolu arrangé wu ma, maa ngi jégalu. Bisimilah.
Kali, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi ci jàmm. Waa, maa ngi nuyu waa live bi yépp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Waaw, man nag waa ji ci Facebook laa ko xamee. Bi ma ko xamee ci Facebook, ça fait un an mu topp na ma, ça fait un an ñu en distance. Léegi ma dema dema dem ba nga xam ni gagné na sama confiance. Léegi mu daal di may demande mariage. Bi ma demandé mariage, ma daal ni ko d'accord, léegi su ma ñëwee Sénégal ñu def suñu mariage. Mun ma ok, soo ñëwee ma takk la. Léegi ma ñëw, bi ma ñëwee Dakar, mu daal di ñëw ci sama famille, ma présenté ko sama nijaay ak sama tante. Mu toog waxtaan ak ñoom, daal ni daf ma bëgg a takk. Sama nijaay ni ko ndax mën nga ko yor? Mu ni waaw, mën naa ko yor, waaw, mais daal dama bëgg ngeen defal ma ko ci simplicité rek, ñu def takku jàkka, lépp nekk ci simple. Ñu ni ok, d'accord, amul benn problème. Mu daal ni léegi dina dem ci papaam, papaam jàppal ko date. Léegi ci la ko papaam jàppalee date, mu nekk le 26 juillet bi passé. Léegi ñu daal di def takku jàkka simple. Avant loolu moom nee na 25 000 la am pour ñu defar beignet bi et tout. Ma ni ko 25 000 dafa tuuti. Après nag mu daan ni dafay bàyyi ba ñu màggal ba ñëw, mu doog may defal xew, may ma lim ma war a may. Léegi nag man ma ni ko 25 000 yi dafa tuuti, ndax 25 000 mënuñu ci defar jus ba pare jënd defar ci beignet. Après mu daal di ma kon nañu annuler mariage bi. Ma ni ko ok, wool sama nijaay bi nga xam ne yow yaa ñëwoon ba ci moom wax ko danga may takk, woo ko ni ko léegi annulé naa ko ba ñu màggal ba pare. Mu woo sama tonton, daan ni ko man dama ko laaj 60 000. Yaa ngi dégg? Sama nijaay daan ni ko loolu moo tax mariage bi ñu bëgg ko annulé. Mu ni waaw, dama bëgg nag nga jàpp ci. Mu wax lii sama nijaay, jàpp ci ba takk bi am, ndax man takku jàkka rek laa soxla. Léegi nag.
Sa téléphone def ko silencieux, def ko silencieux. Mu nga ne du teew ñuy nataal. Léegi mu ngi nii ñëwaat na, nañ ko déglu. Bu kiiwul rek ñu teg audio yi jàll si leneen, temps amul. Defal sa téléphone bi silencieux.
Waa, def naa ko silencieux, Khalid. Am ku ma doon
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Foo tolloon mooy 25 000 njëgu beñeek 60 000 ak yu kenn xamut. Ñëwal.
Ok, léegi nag mu wax sama nijaay na ci jàpp, ñu def takku jàkka simple. Léegi nag sama nijaay daan ni comme que yëgale nañ ba pare, amul problème, na yónnee 25 000 yi, ñu def li ñuy def mu fekk. Léegi mu daal di envoyé 25 000 yi vendredi, ñu daal di dem defar beñe yi et tout, samedi ñu def takk bi, mu nekk le 26 juillet. Léegi le 27 juillet ci guddi mu woo ma ni ma dinaa ñëw jël si la ñu dem. Ma ni ko ok. Mu daal di ñëw jël si ma, yóbbu ma Pikine. Mu foofu appartement la, mais moom dañ ko suuluwee. Ñu nekk foofu pendant 15 jours. Ci 15 jours yi yëpp, chaque jour daf may dañuy am rapport, chaque jour dañuy sekk, chaque jour. Dafa mel ne ku doon profité wala ku doon gaawantu. Chaque jour dina séq ak man trois fois chaque jour. Waaw, léegi nag mu war a dem màggal, mu ni ma léegi da ngay dem ci sa ay mbokk ba ma ñëw, su ma ñëwee dinaa la woo, yow nga ñibbisi. Léegi ma ni ko yow lan moo tax nga may yóbbu ci samay mbokk, n'est-ce pas? Man maa ngi fii, yow demal, soo demee ñëw di nga ma fi fekk. Mu daan ni ma duma la yóbbaale, dangay toog ci say mbokk ba ma ñëw ma woo la. Léegi nag ma ni ko ok, garaawul. Ci laa ñëwee Louga ci sama benn kër sœur. Léegi bi ma ñëwee ba fii, mu daal di dem Touba màggali. Bi mu demee, toog naa lu yàgg duma ko dégg. Sama sœur bi ni ma garaawul, xëy na màggal gi moo tax ak gan yeeg yooyu, bàyyil rek, peut-être bu màggal gi jeexee dina la woo. Màggal bi jeex, daf may vocal benn vocal: na nga def, yaa ngi ci jàmm. Su ma ko déggaatee subawaat la. Du dépense, du dara, toppatoowu ma, lijjantiw ma, xoolul man ci lan laa nekk, est-ce que maa ngi ci jàmm wala nekkuma ci jàmm. Léegi mu am benn paa boo xam ni moom la yónni woon, mu ñëw suñu kër ñaan si ma. Ndeke paa boobu du mbokkam, dëkkandooram la rek. Léegi nag te nee na woon paa bi mbokkam la, nee na woon ay mbokkam rek lay yónni. C'est pas vrai, dafa dem àbb ay mbokk indi leen. Léegi nag ma woo paa bi ni ko nga wax ak kii, ndax man lii mu may teg nii man attanu ma ko, man jabaram laa. Bi ma ñëwee Louga ak léegi ça fait 12 jours maa ngi Louga, moom du ma woo, du ma jox dépense, lijjantiw ma, toppatoowu ma. Pour lan? Paa bi ni ma dinaa ko woo. Léegi paa bi bi mu ko woowee, mu daan ni ko garaawul, dinaa ko dinaa mu ne mu daan ni moom dina ma woo. Woowu ma, daf ma vocal muy trois audio yi ma la envoyé. Mu ne ma léegi dama la bëgg a may sa baat, ndax sama papa àndul ci sëy bi. Bi ma ñëwee Touba ba léegi aw ma jàmm, chaque jour ñi ngi wax am ko indi ko, am ko indi ko, donc dama la bëgg a may sa baat, walla nga dem ma dem. Waaw, nii la demee. Man nag ma lire message yi, tontuwuma ko, tontuwuma ko ba fi may waxante ak yéen, tontuwuma ko. Affaire bi touché ma kali, metti ma trop, parce que dafa abusé ci man. Dafa ñëw fekk ma ci sama propre famille, mu takk ma, jël ma yóbbu ma Pikine, nekk ak man pendant 15 jours, abusé ci man ba doyal, bëgg ma sànni comme morceau. Xaw ma jël naa ci ëmb, xaw ma bàyyil na ma feebar, je ne sais pas, xaw ma ci dara. Loolu moo ma metti ci sama xol, looloo tax ma ñëw ci sa panel bi pour ñu dénoncer ko, parce que mi ngi ci réseau yi, mi ngi internet, mi ngi TikTok, mi ngi fépp, Instagram, mi ngi fépp. Damay bañ mu def ko sama beneen moroomu jigéen. Loolu moo tax ma ñëw fii tey di ko dénoncer. Waaw, problème bi nii la demee.
D'accord. Léegi yaakaar naa ni yéen ñëpp dégg ngeen cas bi, muy lu doy waar loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, kenn ñaanul Yàlla ñu def ko sa rakk bu jigéen wala sa doom bu jigéen wala sa jarbaat bu jigéen. Góor da nga war a nekk responsable. Boo demee ba gis jigéen am yéene takku ko, kenn newul bu ko fase, mais xanaa mu def sax 5 mois, 6 mois, 7 mois, 8 mois, nga gis ñaawteef si moom. Boo mënul dindi ñaawteef yam si moom, nga daal di koy bàyyi, daal di dem. Mais daal di gis jigéen xemmem ko pour nga tëddee ko, ne xaaral ma takk, takk bi yëpp loo si joxe ay 25 000 ak i 30 000, jël néeg di tëddee ñetti yoon mel ni fas par guddi, di profito ba nga doyal, nga daal di dem Touba, daal di koy audio ne ko may naa la sa baat. Loolu kenn ñaanul Yàlla ñu def ko sa doom, kenn ñaanul Yàlla ñu def ko sa rakk bu jigéen, kenn ñaanul Yàlla ñu def ko sa jarbaat. Moo tax mbaam bi ñu affiché ko fii, Pour yéen ñi ëllëg mu nar a dalaat ci yéen en tant que jigéen, ngeen ne ah, kii la Kaliphone tafoon, xaaral ma daw. Yéen ñi mu nar a ñëw seen kër ëllëg, ngeen ne ah, attention, kii mooy kii di takk daa di lay tëddee 15 jours, 20 jours, daa di lay fase. Attention, ngeen nekk nit. Te di si gën a garaaw, dégg naa am na jabar ba jabar ji actuellement dafa nekk en état de grossesse. Loolu dafa doy waar. Léegi yow xanaa moom joxu la woon càng, joxu la cadeau, teralu la, defu la dara yow it?
Kali.
Waaw.
Waa ji vingt
Dégguñu la de.
Ma ni waa ji 25 000 la ma jox pour ñu defar
25 000 pour lan la woon? Pour sa takk bi la wala pour jënd beñe, jus? 25 000 c'était pour
Defar beñe bi la woon. Léegi bi ñu ñëwee ba ci jàkk bi, sama nijaay bi ni ko sëy il faut que mu am càng, bu càng amul sëy bi du dagan.
Defar beñe. Waaw.
Ci ñi mu yónni woon, ku nekk làmb sa poos, ki génnee 5 000, kii génnee 5 000, ba muy 15 000.
Ah. Ah.
Ñu jox génnee teg daan ni li mooy càng bi, 15 000 moom la ñu yëkkati teg sama loxo.
Ah.
Waa ji daan ni su demee màggal Tuuba ba ñëw dina ma teral, dina def li war ci man ma def.
Teral. Mais ku mënta génnee benn 50 000 si càng def ko si enveloppe may paa yi fekkee affaire bi ku ne 2 000. Ku mënta génnee benn 100 000 francs ne jënd leen beñe ak jus ak 16 ngeen teg, même bu dee animation 15 000, kooku dina la teral après màggal. Yéen it kañ ngeen di nekk nit jigéen ñi? Yow it est-ce que teeloo ko jox sa bopp? Parce que dañuy wax souvent bukki bu yebee xaw ma lañ ca doxin ba la, est-ce que da yaa ko woon tamit ñàkk fayda ak ñàkk fulla? Parce que jigéen it da nga war a xam sa valeur, xam li la Yàlla, lu Yàlla wax si jigéen. Jigéen dama def valeur si moom. Bëgg sëy tamit jarul yenn yi. Nit ki loo bëgg-bëgg sëy, loo yàqamti yàqamti jëkkër, mais dafa am règle. Na ñëw, waxuñu nga xam fu muy liggéey wala lu mu am, déedéet, loolu du sëy alal. Mais minimum dafa am respect. Mooy na ñëw waxtaan ak sa njaboot, daa di yëkkati même bu dee 30 000 ne lii maa ko ko jox pour ñu waajal xew bi, même bu dee defuñu dara. Jigéen ñi ñuy jox ay 10 millions, 20 millions, 40 millions ëpp ñu leen valeur. Lan moo tax ngeen di nangu ab góor jóge fële andi 5000 loo xam ne mënul jënd 2 kilo farine? 5000, 25 000, ak jigéen nu mu amee valeur. Yàqamti ne boobu ëri la yóbbu la si néeg bi daal di dóor di dóor di dóor di dóor, mais non, mais léegi yow lan moo tax pendant un an dala nëbboon jikkoom wala qu'est-ce qui se passe exactement?
Waaw, parce que pendant un an yi moom en distance la woon.
À distance. Pendant relation un an yëpp musula may xaalis.
La woon. Mu wax ma, mu wan ma loo xamante ni si nii Kali ba mu waa en distance.
Léegi pendant un an bi yëpp musula may xaalis, musul may say waajur, tabaski jotul sax mu jënd pomme de terre yóbbu sa kër.
Man ni dem ba gañe sama.
Dégguñu la de soxna si, sa réseau bi day mel ni day daw. Cey, sa réseau bi day daw. Bëñ du rey jàmm. Mais fii la bët yem. C'est facile d'utiliser des femmes comme ça, utiliser ay jigéen comme chiffon, ñëw sànni poubelle. Respecter leen jigéen quand même. Et xale bu jigéen bi yaakaar naa ni yow it wala sa famille dañ ngeen a won ñàkk fayda waa ji. Parce que man sama doom lu mu dee dee bu ma koy mayee new ma damay laaj alal. Mais du ay 5000 ñu ñëw si jàkka ji ku ne di génne 5000 pour naan càng. Jamais. Foofu la ñuy naan sëy ba na fa yem. Jóg leen. Yéen parewu leen. Ñu toog si jàkka bi pour may. Ñu ngi naan càng bi 50 000 wala 70 000 wala 75 000. Ñu naan Mamadou lambal poos, Daouda lambal poos. Kii génnee junni, kii génnee 2000, ñu naan dañuy koccu koccal pour càng bi. Non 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 non, sëy boobu du ma ko maye. Sa mbokk yi ñoo waroon am fulla ni kii pareegul pour takk. Parce que sëy dañ koy waajal. Ku la yéenewul càng, kooku yéenewul la ëllëg lal wala kër wala oto. Ah, bu sa réseau baaxee nga ñëwaat.
Waaw.
Waaw, ma ne waa ji kon musulaa teral depuis relation à distance bi, musulaa teral.
Non, non, non. Musuma teral ci dara.
Secret. Quel secret?
Musulaa teral ci dara.
Ku ma teral, ku ma may sax 5000 francs. Musuma ko may pan naa, musuma may 5000 francs.
Musula may cinq mille.
5000 francs.
D'accord, léegi dana tëjal sa micro tuuti, ma teg ay audio am, après ma jël quelques personnes yu bëgg a wax seen xalaat, après ñëw si leneen, parce que sëy bi moom doy na waar daal, doy na waar daal. Doy na waar, yéeme na. Ne quittez pas. Animu, excusez-moi parce que je reçois trop de messages fii là. Ma mën a teg. Ok, léegi waa ji ay audio am, bu ma juumul, moo nekk nii, ñu déglu.
Damaa bëggan man ma may la baat, ma may la baat, nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm. Bu ko defee jàmm ne ñooyu, ndax tey laa la gën a bëgg. Du yàgg ba ma bala, du yàgg ba ma bañ la, parce que man du ma bëggee bañ te dama laa bëgg. Tey ji laa la gën a bëgg, barki Serigne Touba, te su ma sañan nga nekk sama jabar.
Kii nee na: je te jure billahi, c'est mon mari. C'est ton mari bala da ngay kaf wala lan la? Bon, dinañ si ñëwaat. Bu dee sa mari la, di nga def demande wala dalaa takk yow it tegal la feneen. Fii lay mayee xale bu jigéen bi baatam ba pare dafa nax xale bu jigéen bi ne ay parents wam ñoo àndul si sëy bi, moo tax muy may xale bu jigéen bi baatam. Mais waxi dof, parce que boobu laal na ba tubéyam bi tooy xep, mu utiliser xale bu jigéen bi ba mu kontaan, mu ñëw ba ko fi sànni wuti leneen. Léegi nag dañuy bañ ëllëg mu def ko sunu yeneen sœur ak sunu yeneen i jarbaat, moo tax ñu ñëw affiché lii. Waaw, léegi ñu déglu audio moom.
Léegi damaa bëggan man ma may la baat, ma may la baat, nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm. Bu ko defee jàmm ne ñooyu, ndax tey laa la gën a bëgg. Du yàgg ba ma bala, du yàgg ba ma bañ la, parce que man du ma bëggee bañ te dama laa bëgg. Tey ji laa la gën a bëgg, barki Serigne Touba, te su ma sañan nga nekk sama jabar en vie. Te comme nag man sama kër papa laa ne, te samay papa mi ngi dund, muy sama kilifa. Am na yoo xamante ni bu fa sama diggante ak yow naree egg, ñu yemale ko fi. Loolu du dara, ànd dagana, tàggoo dagana, comme ni ma la ko waxee, loolu du dara. Ndax su ma sañeen ñu ànd à vie, mais nag xam naa Yàlla dogalu ko nii la ko dogale, garaawul. Naa la may baat, man nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm. Man su ma tëddee mën a nelaw. Màggal ba tey xaw ma lu ma màggal. Boo gisee woowu ma la, déggante wuñu léegi la, damaa ne ci problème fi ne ni niruuma nit, lekkuma, naanu ma, ndax sama diggante ak yow. Te su ma demee ba nar cee jàppante samay kilifa wala ma nar cee jàppante, jëru ko. Ndax man fekk dama am sama kër ak bopp goo xamante ni man mën naa caa nekk. Bu boobaa man amul problème, man na maa laa jël yóbbu la sama kër. Man bu ñuy wax sama yoon néew yi, mais comme sama kër papa laa nekk te sama papa sama kilifa la, am na loo xamante ni duñ ko mën a seex wala ma cay mën a egg ak moom. Am na loo xamante ni jëru ko. Waxtaan naa ci ak Baye Bass. Li waral ñàkk déggante bi lépp, damaa newul ci jàmm da ngir suñu diggante rek ñun ñaar. Léegi dama laa bëgg a may baat, ñu seq jàmm, nga seeti leneen, nga mën ngaa am jëkkër yu ma gën, loolu dara. Man it su ma waree seeti kenn, seeti keneen, loolu du dara. Te ñu seq jàmm, parce que bëgg nga ma, xam naa ko, man it bëgg naa la, xam naa ko. Te su ma sañan sama diggante ak yow lii du ci am, billaahi gënalu ma. Mais nag comme dem na ma xamante ni man nekkatuma ci jàmm ndax sama diggante ak yow, amul problème. Te dama laa bëgg may la baat, bu ma la mayee baat, nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm, ñu seq jàmm. Bu ko defee nga noppalu, ma noppalu, bu ko defee.
Maa ngi gis am ñu naan Kaliphone faut être prudent. Xam nga bu doon déglu ma audio waa ji, ma ne xëy na xale bu jigéen bi am na lu mu ko def. Dinañu déglu version waa ji góor gi. Mais yéen a dégg xale bu góor bi ne man bëgg naa la te du dëñ, mais samay parents laa jotel ndax yow samay parents ñoo àndut ci sëy bi. Waxul dëgg. Te dinaa leen tegal ay audio foo xam ne mu ngi doon naan sama papa jàpp na dat, papam yëg na sëy bi, yaayam yëg na sëy bi. Kon fu ne nii dafa utiliser xale bu jigéen bi tëdde ko. Moo tax ngeen baal ma, xale bu jigéen bi nee naa ko xanaa yow it li nga ko ñamal moo neexut mu découragé. Wax naa ko ko, nee naa xanaa saawaay lu mu ñam moo sucréwul, mu découragé. Lu tax mu daw rek bàyyi la. Xale bu jigéen bi ne ah moom happiness dundu ajana. Kon waa ji dafa ñam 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 ba mu saalit, mu bàyyi, mu ne fi mu doon ñam bëggatu fa ñam, xaar mu sànni ko wuti ji leneen. Loolu c'est pas bien, loolu c'est pas bien, loolu doxul.
Waaw, ñu déglu.
Ami, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Naka foofu? Ana waa kër gi? Ana xale yi? Yaa ngi si jàmm? Maa ngi jégglu ci gëj a déggante bi. Ay problème la rek, mais du dara. Ma ne ko ci ay jafe-jafe la rek, mais du dara. Ana xale yi? Naka foofu? Yéen si jàmm bu baax a baax a baax. Ami, damaa bëgg ñu waxtaan. Waxtaan wi nag xam naa du la neex, du ma neex, mais nag nañ ko jàppe ndogalu suñu borom. Waaw, waxtaan bi gënalu la, gënalu ma, mais nag nan jàpp ne sunu borom a ko dogal, mënoo ci dara, mënuma ci dara. Ànd dagan na, tàggoo dagan na, tàggoo taxut a bon, ndax mook ànd boo gis ci tàggoo rek lay mujj. Boo gisee woowuma la, damaa ne ci problème, xawma lu ma màggal ndax sunu waa kër, parce que sama diggante yow sama papa àndu ci, sama mbokk yi.
Waaw, du dégg ngeen pour ñi naan Kali prudent, sama diggante ak yow sama papa àndu si, te dinaa leen tegal audio yoo xam ne mu ngi wax xale bu jigéen bi sama papa jàpp na date pour ñu takk-takk bi. Kon moom moo fen, parce que naka ngay takkee xale bu jigéen tëdd ak moom ba mu neex la, nga ëlbati ko audio ko ne sama diggante ak yow sama papa àndu si, te ngay kilifa muskalaf. Souvent xale bu jigéen la ñuy takk, papa ji di bañ wala yaay, mais du góor. Góor bu takkee papam day ne sa choix la, magum jëmm nga, muskalaf nga, takkal ku la neex. Souvent dañuy am problème, jigéen dugg si benn kalifan, papa ne duma la may kalifan, wala yaay ne duma la may kalifan. Waaye kalifan bu takk jee jësit, papa wala yaay dañ ko ne yaa choisir jësit, yaay tëdd ak moom, yaay góor. Kon li muy wax nii en tant que ponkal bu toll ni moom dafa fen, trompeur la, te lii dafa war a dakk. Gis ak xale bu jigéen takk 15 jours tëdd ak moom ñetti yoon ci guddi gi di ko rey. Nii nii xale bu jigéen bi mën na amee ëmb, nii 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 xale bu jigéen bi cafkaam bi mën naa ni jeex na tàq, ndax profité na ko ba yowmal xiyam. Kii du nit ku baax. Dinañ ñëw si tur beeg compte TikTok am yëpp, dinaa leen ko won. Ñu déglu.
Ami, damaa bëgg ñu waxtaan. Waxtaan wi nag xam naa du la neex, du ma neex, mais nag nañ ko jàppe ndogalu suñu borom. Waaw, waxtaan bi gënalu la, gënalu ma, mais nag nan jàpp ne sunu borom a ko dogal, mënoo ci dara, mënuma ci dara. Ànd dagan na, tàggoo dagan na, tàggoo taxut a bon, ndax mook ànd boo gis ci tàggoo rek lay mujj. Boo gisee woowuma la, damaa ne ci problème, xawma lu ma màggal ndax sunu waa kër, parce que sama diggante yow sama papa àndu ci, sama mbokk yi ci bari ànduñu ci. Bi ma ñëwee màggal, xawma lan laa màggal ndax ñoom am ami andi ami, am ndonga andi ndonga, lu ne ma di ko daj, lu ne ma di ko dégg, ba ma nar cee tongoog sama papa wala di ci kii ak moom, jëru ko, parce que ànd dagan na, tàggoo dagan na, parce que man ñu ànd rek laa bëgg. Bëgg gi ma la bëgg tey la gën a raw. Su ma sañan nga nekk sama jabar en vie, mais nag lu ma mënu dara, mënu ma ci dara, parce que man xale laa, damaa am ay kilifa, am ay mbokk, te ñoom man fa may gis ak ñoom fa nu gisee man naa am du doon benn, te coow li bari na ci man, xawma lan laa màggal. Boo gisee mënuma laa woo, mënuñoo déggante, lii kese la, damaa ne ci problème. Am andi am ami andi ami andi am ndonga andi ndonga, te su ma ci naree dem ba sama diggante ma ci tongoog sama papa wala ma ci jàppanteeg moom, non, jaru ko, jaru ko.
Oui, ma chérie, waaw, samay mbokk yëg nañ ko kay. Samay mbokk dinaa duggul nu yëgut ñe, sama rakk yeeg ñëpp yëg nañ ko, sama papa, sama yaay, sama.
Ah, pourtant audio bi mu ngi naan sama papa yëg na, samay mbokk ñëpp yëg nañ takk bi. Léegi ba nga ñemee ba pare la sa papa bañ a ànd si takk bi. Déglu leen fii, mu ngi confirmer xale bu jigéen bi mu ngi koy naan est-ce que yëgal nga sëy bi sa waa famille? Mu ne ñëpp yëg nañ ko. Déglu.
Oui, ma chérie, waaw, samay mbokk yëg nañ ko kay. Samay mbokk dinaa duggul nu yëgut ñe, sama rakk yeeg ñëpp yëg nañ ko, sama papa, sama yaay, sama xarit yi, sama dëkkandoo yi, ñëpp wax naa ko ñëpp.
Ah, wax nga ko ñëpp, sa papa, sa yaay, dëkkandoo yi, xaj yeeg muus yeeg ñëpp wax nga leen sëy bi. Léegi nga ñam ba mu neex la, nga dem audio naan sama papa àndu ci sëy bi. Yow ko yeb? Waaye kii tàppal leen ma ko waaye tey sénégalais.
Léegi daal ñun samedi lañ jàpp, samedi bii di ñëw, bii di ñëw daal lañ jàpp. Waaw, dama xamul nag yéen samedi dina leen arrangé, xaw ma seen jaay samedi dina ko arrangé, xaw ma comme nee nga àjjuma bi day du am jot. Sama papa daal samedi la ma wax léegi.
Sama papa samedi la ma wax. Waa lan moo tax sa papa newuloon bul takk xale bi? Yow wax nga sa papa xale bi ngay takk, sa papa ne samedi. Léegi nga ëlbati nga ne yaa ngi am problème sa papa parce que àndut ci sëy bi. Yow koo yeb? Koo yeb?
C'est pas logique. Déglul.
Léegi daal ñun samedi lañ jàpp, samedi bii di ñëw, bii di ñëw daal lañ jàpp. Waaw, dama xamul nag yéen samedi dina leen arrangé, xaw ma sa nijaay samedi dina ko arrangé, xaw ma comme nee nga àjjuma bi day du am jot. Sama papa daal samedi la ma wax. Léegi nag moom yéen yow yéenay xool, yaag sa nijaay yaay xool ba xam samedi bi arrangé na leen wala arrangé wu leen, nga wax ma. Ba alxayri ji ba nga xamante ni nag moom. Ok, d'accord. Léegi samedi lañ jàpp. Léegi dinaa suba dinaa woo sa nijaay wax ko ko, suba dinaa ko wax ko ko. Léegi nag man wax damaa jigul te cat dafa gaaw. Léegi damaa bëggan ñi ko mënta ñàkk bañ yegg rek yow wax leen ko, bañ ko publier quoi, di ko publicité muy siiw ñëpp. Ok, d'accord. Léegi samedi lañ jàpp. Léegi dinaa suba dinaa woo sa nijaay wax ko ko, suba dinaa ko wax ko ko. Léegi nag man wax damaa jigul te cat dafa gaaw. Léegi damaa bëggan ñi ko mënta ñàkk bañ yegg rek yow wax leen ko, bañ ko publier quoi, di ko publicité muy siiw ñëpp di ko yëg. Dama bëgg nga dimbale ma ñi ko mënta ñàkk bañ a yëg mooy say mbokk yi la sës nga xam ne mooy ñu ko ñàkk bañ a yëg. Ok, d'accord. Léegi samedi lañ jàpp. Léegi dinaa suba dinaa woo sa nijaay wax ko ko.
Gis nga audio yi ma la envoyé yii nii mooy ñetti audio yi, mooy démb bi muy wax naan.
Taq bee nekkoon nii, taq bi, taq bi.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم اعلموا أن الله تعالى قد أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وطلع عليه وإن مما قد وقدر أن Ndongo Seck قد نكح soxna Ami Boye bi fardillahi wa sunnati rasulihi wa
Sénégal de comme théâtre, Sénégal comme théâtre. Paa yi bari dañuy toog si koñ yi yore seen ŋàbbu guro 10 dërëm ak 15 di yëy. Nit ñoo rek ne paa dama am mariage suba, yëgal naa la ko. Yàqamte ne ñu dem ci mariage boobu pour rek mën fa am beñe ak guro. C'est-à-dire pas Sénégal yi bari tamit dañuy tooñ benn moment. Paa yi bari Sénégal yëgal leen takk rek ak ka ñoo yàqamti takk bi, takk bi, takk bi kan la ñuy takk, parce que bu ñu fa demee dinañ fa am seen mbuusu beñe ak seen guro ak tàngal mant. Doy na waar. Xam nga ne waa ji trompeur la. First Galsen, ubbi sa micro. Lan nga bëggoon jàngat si waa ji nu mu def? Après dinaa leen woon compte TikTok am, ngeen moytu ko, ngeen dem ngeen siyaar ko it si compte TikTok am. Na désactiver ay commentaire am, na daw TikTok bi balaa mu koy def seeni jigéen, seeni sœur, seeni tante,